Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Samay mbokk sénégalais, maa ngi leen di souhaiter yéen ñëpp une très bonne semaine. Yàlla na Yàlla protéger ci lépp loo xam ne mën a yàqal suñu àdduna, suñu alaxira. Moom xam ne li gën ci ñun, Yàlla nañ ko Yàlla defal ba ñu jaar fi defar suñu àdduna ak suñu alaxira. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yépp, amin. Am mbokk yi, ñu bañ a fàtte rek, feebar bi mu ngi fi ba léegi, ñu gën a protéger wu rek, yokk ñaan yi, ñaan Yàlla musal ñu, Yàlla na Yàlla musal, amin. Samay mbokk sénégalais, surtout yenn ci politiciens yi, ñu ngi dugg ci weeru ànd ak barke boo xam ne ñun ñëpp mën nañ ci profité jubal ñaawteef yi ñu doon def yépp, ñu bàyyi ko, seet ndax Yàlla dina changer suñu situation dëkk bi. Parce que ay mbooloo fu ñu nekk rek, bu ñu jubalee di wax dëgg rek, Yàlla dina indi yërmande seen biir. Donc am nañ occasion. Maa ngi wax yenn ci suñu politiciens yi, li ngi nekkee woon nañ ko bàyyi, xam ne Sénégal bi ñun ñëpp ñoo ci bokk yëpp. Bu ñu seet seen intérêt personnel rek wala ñi leen gën jege beddi ñenn ñi, loolu moo tardeel suñu dëkk bi. Mais Sénégal dëkk bu war a neex la. Yàlla na Yàlla soppi xel yi nag bu ñu gën a jubal, amin. Lu may gën a wax nag, gis ngeen Sénégal xamuñu ñuy wax troisième mandat, nañ ko teg ci suuf. Ñaari mandat rek la yam, ku pare dem sa yoon, bàyyi ñeneen ñu continuer. Donc ñu ngi wax ñii di wax ay troisième mandat, nañu bàyyi loolu pour dëkk bi mën a am jàmm. Ñu ngi ñaan kii suñu président Macky Sall, une fois encore ñu ngi koy ñaan, bu bëggee am woy bu baax comme Nelson Mandela, na préparé pour 2024. Moom kenn xam ne mënatul nekk candidat, mu préparé ku ko mën a remplacer ci côté. Ñeneen ñi tamit defaru, incha Allah 2024 mu organiser ay élections yu leer nañ, képp ko Yàlla jox ndam mu continuer di diriger Sénégal, Sénégal nekk ci jàmm. Waaye tant que ñu ngi def ci xelu nit ñi moom mun na am troisième mandat, dëkk bi du dal mukk. Yàlla na Yàlla may nag ñun ñëpp ñu dellu ci suñu xel, xam ne Sénégal jàmm nekk fi mooy suñu intérêt ñun ñëpp. Yàlla na Yàlla def suñu xel yëpp ñu bëgg lu baax, bëggal ko suñu dëkk biir Sénégal. Comme ñi doon ñëw fii di wax ne Sénégal pays teranga la, loolu ñu dëggal ko. Yàlla na Yàlla gën ñu jubale, suñu xel yëpp nekk benn pour intérêt Sénégal. Yàlla na Yàlla jàppale, amin. Maa ngi profité pour wax ñun ñi di jullit, ñu war a débuter weeru koor bi ci semaine bi. Yàlla nañ ci dugg ak jàmm ak salaam. Yàlla may ñu moyen yépp ñu ko wooree, ñu woor ci jàmm ak salaam, ñu terminé ko tamit jàmm ak salaam.
Yal na Yàlla def loolu. Maa ngi profité di baalu ak képp koo xam ne ak am na sama diggante ak moom. Yal na Yàlla baal ñun ñëpp, man baal naa ñëpp. Yal na Yàlla def jàmm fi Sénégal. Amin. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.